Mawnum Amadou Ali. Yima malama, dañma malama, ñaage jala Moussa ñanto faɗɗa. Min koy mi jaɓani fulɓe ɓe, fulɓe ɓe, fulɓo, pullo, pullo nana jere. A Dawda, Hammadi Bana, Bana, Bana Dawda, min koy mi weltanima seeɗam. Ndeysaan. O woni Amadou Ali. Amadou yo dañ ma wasani. Sa noddi kam mi nooto. Sa haali mi heɗo ma yewtere ma fof ko yo. Waaw, musique, dama judd rek nekk ci, ndaxte Yàlla moo jël lu ko neex def lu ko neex, def fu ko neex. Moo tax am na ay woy yoo xamante ne si sama yaay moo naan ma bi nga nekkee xale yaa doon woy woy yi. Kon yàgg naa ci musique, dama juddu bi may bëgg musique boobu xaw ma ne Baaba Maal am, xaw ma ne Youssou Ndour am na. May woy, may woy, may woy, may woy ba xamante ak ñoom ndeysaan, ba fekk leen ci aar bi. Kon dama judd rek bëgg musique.
Say jaar-jaar?
Waaw, Abdou jaar na fu bari, jaar na fu bari, parce que mbapat naa. Jaar naa ak famille Doudou Ndiaye Rose, 2000, 99, répété foofu, def fa 5 ans ak ñoom. Ànd ak ñoom Italie 2003, ànd ak ñoom Italie 2004, ànd ak ñoom Italie 2005, ànd ak ñoom Australie, Nouvelle-Calédonie. 2005, Yàlla def ma gisanteeg Paco, 2004, ñu moo ma gën a dugal sax ci Haalpulaar yi. Ma def album, ñu def ko Maxi Kablan ci ñoom Nayan. Yaa ngi dégg? Album boobu moo jur tey ma def 700 villages maak Paco Leñol, ba Leñol bi xam ma carrément quoi.
Ban musique ngay def, genre musique?
Waaw, damay def musique bépp laay def, parce que comme que dama génn ci musique rap, di def yela, di def afro. Mun naa ne parce que am na album bu ma def Belgique ak Issa Mbaye Diary. Album boobu acoustique la. Album 12 titres génn na. Xam naa incha Allah da ngeen si jot. Waaw.
Say projet?
Waaw, am nañ projet parce que dama demoon Côte d'Ivoire, dama demoon festival Massa ak Kaaw Issa Mbaye Diary, muy album boobu ma la doon wax. Corona bi moo ko bloqué woon, mais léegi incha Allah dañuy préparer waat tournée internationale yooyu pour def ko. Te maa ngi pare sama album international boo xamante ne dina génn du yàgg incha Allah.